Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, benn taalibi Seexul Xaaji Malick Si bu ñuy wax Waly Faye, tabarakallahu, moo ñëw Tiwaawan jënd fi makkaan wu baax wu yaatu, tabarakallahu, ngir lan? Dalal fi taalibi Seexul Xaaji Malick Si. Bu fekkee ni gàmm jot na, bu ñu ñëwee bañ a tumaranke, am fu ñu dal, tabarakallahu. Nag keroog mu ñëw fii di def ouverture kër ga, tabarakallahu, gis nga ko, indi fi teraanga yu bare bare bari. Serigne Waly Faye ngi noonu. Foofu moo doon fi ñu doon defee cérémonie ba. Mbokk yi, gis nga ko, taalibe Seexul Xaaji Malick yëpp ñëw, bépp nit ku baax ku bëgg Seydi Xaaji Malick, bépp jullit ñëw. Waly Faye façon teraanga bu nekk keroog def na ko fi ngir lan? Teral taalibe yonent bi, teral taalibe Seydil Xaaji Malick Si, teral taalibe Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif yi. Mbokk yi, Cheikh Tidiane Samba ngi noonu di xaritu Waly Faye, moom it di taalibe Cheikh Xaaji Malick, di turandoo Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, tabarakallahu. Mbokk yi, gis ngeen ko, mu ngi noonu. Waly keroog traiteur yu ne la fi indi, jàng nañ fa alquranul karim ju bare bare bari, jàng fa ay salatul fatiha. Waly Faye ngi noonu, teranga bu ne mu indi ko fii ci dëkkub Seex Xaaji Malick Si. Mbokk yi, mu ngi noonu, mu jël ay traiteur def ci alalam ngir lan? Def ko ngir jaamoo ko Yàlla. Ngir lan? Def ko ngir terele ko taalibe Seex Xaaji Malick Si fii ci dëkku Mam Maodo bi. Mbokk yi, kooku mooy Waly Faye, di tabarakallahu taalibe Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, di taalibe Cheikh Alxaaji Malick Si, ku fonk alquran, ku fonk xam-xam, tabarakallahu, fonk tarixa bi nag. Foo ko fekk kurus gaa ngi ci loxo bi, du manque xadaratul juma. Mbokk yi, ñu ñëpp ñu ngi ànd di ñaanal Waly Faye, Yàlla na ko Yàlla defal fan wu gudd ak wér-gi-yaram, tabarakallahu. Mbokk yi, gis ngeen mbooloo maa ngi noonu, lu fa daje keroog ëpp nañ 1000 personnes. Waly Faye indi fi ay teraanga yu baax a baax ngir teral taalibe Cheikh Alxaaji Malick Si. Waly daal, ñu ngi lay ñaanal li nga lebal Cheikhuna Ahmad Tidiane Chérif, lebal ko Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy. Waly ngi noonu, yàlla na la ko Yàlla ak yonent bi fay, yàlla na la Yàlla boole ci milliardaire u Seydina Muhammad Si. Mbokk yi, mi ngi noonu. Waly daal, ñu ngi lay ñaanal nga dund 120 at, ndax sa dund am na njariñ. Alxaaji Mbégi Jóob.